Continuer nag nga wax ko léegi. Axiru Zaman moom lan la? Émission bi maanaam lu tax Axiru Zaman?
Axiru Zaman.
Waaw, Axiru Zaman, waaw, Axiru Zaman.
Émission bi de ci thème la doore woon. Benn koor gu nekk Seneweb dañuy jël benn thème waxtaane ko ba koor gi jeex. Benn année nag ñu jël thème tuddee ko Axiru Zaman. Di waxtaanee màndargay tukkitel jamono. Li Yonent bi jàngale woon ne buñ ko gisee nañ xam ne ñu ngi ci aaxiru zaman, lépp ñu traité ko. Bi émission bi jeexee, mbokk yu bari doyaluñ ci, ndax émission beeg yu bari yuñ ci jàngee. Thème bi intéressé ñu bari. Turu thème bi nag, bi nga xamee ne rajo Siiwal ubbi na, Doudou Coulibaly jamono yooyu moo nekkoon directeur programme bi, mu sàkku ñu ñëw amal fa benn émission. Ci laa ko proposé ñu def émission boo xam ne dafay tudd Aaxiru Zaman, nga xam ne dafay waxtaan ci feewu société bi nga xam ne ni mi ngi am, yi ñu war a dénoncer ak yi ñu war a orienter ñenn ñi ci ay doxalin. Mu nangu ñu amal émission boobu. Émission bi chaque mardi la fa daan am. Émission la boo xam ne ci jamono yi mën naa ne yi ñuy gën a topp ci rajo yi la bokk, te ñi daan nekk ci marché yi ñoo ko daan firndeel ne bu heure bi jotee foo romb ñi ngi déglu émission bi. Émission bi fekk na boobu Fallou Cissé jóge na rajo Dunia. Moom mi taxoon ma ñëw fi, fekk na mu jógee ci rajo bi. Léegi dama daan def chaque mardi dama koy invité waat mu ñëw ci émission bi, ñu waxtaan. Beneen semaine ma invité keneen. Noonu lañ ko daan aylantoo. Mu ci daan traité benn taalif boo xam ne defoon na ko, tuddee woon ko "Xeex mbaax far mbon". Ni nit ñi di xeexee lu baax di far lu bon, noonu la tuddee taalif bi. Mu nekkoon taalif bu yéeme bu intéressé ñëpp, nga xam ne fu ñu toll dañuy bëgg mu dellusiwaat wax lan moo ca topp. Émission boobu nag, bi rajo Siiwal tëjee, Seneweb fekk ñu ngi fay amal vidéo hadis du jour. Benn technicien bu tudd Amdi Moustapha, ñu bari gën ko xamee ci tubaab.
Waaw.
Ci la ma proposé pourquoi nga def benn concept émission boo xam ni feewu société bi da nga ciy wax, bañ a yem rek ci hadis yi. Ci la sama xel dem ci émission bi ñu doon amal Siiwal. Ma proposé émission boobu, ñoom it ñu accepté ko. Mooy léegi émission bi jógee ko ci rajo bi ñëw ci image, ñu koy def vidéo. Noonu la émission bi ñëwee ci vidéo. Ñu tàmbali, ñu ci bari bi émission bi door, xëy na ay feewu musiciens yi lañ ëpp luñ ci daan tudd.
Ndax loola tax ma laaj la Axiru Zaman, lu tax loolu?
Léeg-léeg gars yi tuddee ko ay classe.
Ok.
Fekk léeg-léeg titre gars yi xam nañ bu ñuy jàllale seen vidéo yi, ñoom ñooy def seeni titre. Léeg-léeg titre yi sax mën na bañ a dëppoo carrément yow la nga wax. Waaye nag en tant que moom mu nekkoon ci milieu bu mel noonu, dajale yu bari ci vidéo musicien ak yenn yi, moo ma daan proposé ne ma: "Est-ce que dégg nga nangam?" Lu ci mel ne waaje woyoon na dëmme. Damay bañ a tudd turam. Bi mu woyee woy bi, man yëgu moon ne sax woy bu mel noonu am na. Ma ñëw bis rek mu ne ma: "Oustaz, am nga loo aaxiru zaman?" Ma ne ko: "Lan?" Mu ne: "Xaaral nga ma dégg, ma tegal la nga déglu." Ma déglu waa ji mu naan na dëmmee na sëriñ a fecc bu tudd nangam. Ma ne lii nag mën naa dénoncer. Ma ta wax arrêt. Ci yu mel noonu léeg-léeg thèmes yi noonu lay dikkee.
Ok.
Yenn yi doo ko yëg, yenn yi yaa koy gisal sa bopp.
Ok.
Mais tout le temps rek kenn du ma wax loo ci dara. Bala ma wax ci dara dama koy jàngat, xool ko ba gis ni wax ci dana am njëriñ, te li ma ci wax danaa ko xam, ma soog di ko wax. Émission bi noonu la dooree, ñu ci bari ci ay woykat yu bari ak yenn fecckat yu bari ci anam yu mel noonu ñu ko ci dénoncé. Ci la demee ba émission bi ñu bari nag tàmbali cee jot. Bu mbir siiwee nag, léegi dana am koo xam ne dana am ay message am yu bëgg nga koy jàllaleel. Donte du dëppoog yow la nga gëm, du dëppoog la taxoon émission bi jóg. Yooyu nag da nga ciy rejeté yu dul jeex. Léeg-léeg ñu bari dañuy gis rek ngay def aaxiru zaman, pour yow lu jóg nga wax ci. Ba tax na léeg-léeg mbir day xew, ñu ne la waxoo woon ci lii, lu tax waxoo ci lii, da ngaa war a wax ci lii. Ba tax tout le temps may leeral di wane ne man kenn du ma manipuler. Du ma benn écran télé boo xam ne dafa yor commande am, ñëw di ma commandé naan ma waxal ci lii ak bul wax ci lii. Mën nga ma proposer nag, mais doo ma imposer.
Doo ma imposer.
Mën nga ñëw ne ma kat lii, est-ce que du ngeen ci waxtaan? Ma xool. Su ma dajalee éléments yi nga xam ne yëpp moom laa soxla pour war cee wax, danaa ci wax.
Waaw, ndax des fois dañ koy gis.
Bu dee ku ma war a song la, nga xam ne nii gis naa ne li muy def mat nañu dénoncer ko, dal ci kawam, damay jël sama garde yëpp. Xam ne su ma koy song du ma reculer.
Ok.
Ma soog di ci wax. Léeg-léeg nit bëgg la wax loo ci yoo xam ne nii kam ci wax la woon, ba mu ca waxee dafa taxaw naan maa ngi jéggalu nangam.
Man yooyu du ma ci fekk.
Doo ci wax, du la ci fekk.
Ndax loolu day fekk yow la nga doon wax gëmoo ko, mais nit ñee la manipuler. Man nag damay gis ba xam ne lii ngay def mi ngi yàq diine ji. Am na loo xam ne nii su ma ko ci waxee dana jur njëriñ ci nga reculer, nga xam ne su ma la songee da nga reculer. Mais koo xam ne la mu nekk léeg-léeg nit bëgg la wax loo ci koo xam ne la mu doon woote woote na ko ba faatu, mu ne la demal nga dekkal kooku ci bàmmeelam nga wax ci gannaaw yaa ngi wax ci lu mel nii. Xam nga kooku yëgul lu xew, xamoo ni ngay doxe.
Yëgal li xew, dëgg la moom.
Am na loo xam ne Yàlla sasunu ko. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Am na mbir moo xam ne ci buntu digle lu baax ak tere lu bon boo koy jàng dañ lay wax ne mbir mii nga xam ne moom nga bëgg mu dëñ, nga war cee wax pour mu dëñ, da ngay seet boo ci waxee ndax du jur lu gën a yées ka yow li ngay tere. Ndax am na loo xam ne nii bu fekkee boo ci waxee mu mën a jur fitna boo xam ne nii ñàkkoon cee wax ay gën, mais da nga ciy bañ a wax. Te léeg-léeg ñaareel ki lay wax loo ci mel noonu mooy ki lay manipuler, koo xam ne laaloon nga waayam, mu ne gannaaw laal nga sama waay da nga war a laal waayu jàmbur. Te léeg-léeg mbir yi du tëddee noonu.
Waaye jàmbur du tëddee noonu.
Moo tax may wax tout le temps ñiy wax ci micro yi, fekk demoo ba comprendre manipulation bu la ñenn ñi manipuler ba nga jàng loolu ba mokkal ko, ba nga teg sa micro, ndax réew mu jafee dundee la ñu nekk.
Dëgg la.
Da nga gis koo xam ne mere na la 4 at ci ginnaaw, denc mer mi ci loo mos a wax ci fa mu bokk te neexu ko, mu téye loolu nag di xaar bis fu mu la dugal yow pour mën a fayeeku la nga waxoon mu métti ko. Jàpp ne yow xëy na da nga waxoon ci kooka, war nga wax ci ku mel nii. Te loolu nag ku ko nàndul danañ xëy wax loola ci loo warta wax. Te yooyu noonu ba ñuy wax ba léegi nag ñu ngi koy éviter. Lu ñu wax rek day fekk muy lu ñu xam, te lu ñu mës a wax rek gis nañ ci appareil ne am na saafara su ci am.
Su ci am loolu leer na, ndax boo déggee ñu laaj la tur bi, ndax gars yu bari dañ naan tur bi ak émission bi ndax méngoo na. Comme wax nga ñu tur bi fi mu dooree, comme leeral nga ñu yow Axiru Zaman naka la mën a ñëwee, ndax ñun dañoo defoon ne Axiru Zaman bu ñu ko déggee tur bi rek day waaraate, boo deewee da ngay dugg àjjana, na dañ lay lakk safara nga jëm, yooyu lañ ko xalaate woon. Mais ñu gis na nag ci biir émission bi, ndax ñun dañ koy suivre, dañ koy suivre macha allah, ñun émission bu ñu neex la. Maa ngi la koy wax keroog naan la temps yi gisatuma ko, maanaam neel yaa ko gisatut. Ok, waaw, ñu gis ne nag da ngay jékki-jékki rek yow nag songu benn famille, gars yu bëri sax dañ laa tuddee oustaz arrête, da ngay wax ne arrête, waaw, nangam bi du jëm fii. Te nee nañ kiñ ci gën a yàpp mooy famille, beneen famille côté bi ñi nga xam ne dañuy musique, nee nañ ñooñ daal moom lu ñu def oustaz wax, lu ko neex mu wax ci, lu ko neexul mu wax ci. Gars yu bëri loolu la ñuy wax. Léegi lan moo nekk sa diggante ak ñoom?
Dara nekku ci, du ñooñu rek. Bu dee ñooñu la, ñeneen ñi nekkee ci côté diine ji tamit mën nañoo wax lu mel noonu. Xëy na émission bi muy door mën naa tudd yenn tur, ndax émission yëpp jàll na aaxiru zaman. Ku ci mel ne Mbaaco jaar na aaxiru zaman. Pape Diouf bi mu woyee woyam boobu noonu le moo Gambien bi jaar na aaxiru zaman. Nga xam ne woy wi nit ñu bari sax dañ ne man maa tax ñu xam li muy wax, ndax dama jël sama temps terme par terme mu bind ko. Salaam Diallo jaar na ci aaxiru zaman, ak ñeneen ak ñeneen. Te ku ci nekk rek am na yeneen i woykat yu fi woy yoo xam ne ñu ngi woy li ñuy woy jaaruñu aaxiru zaman, tudduma leen.
Famille Ndour lañ wax, famille Ndour daal.
Non, famille Ndour, Youssou Ndour mosuma ko aaxiru zaman moom ci boppam.
Non, nee nañ buuba, nee nañ yow buuba ak émission, waaw
Buuba du jëmmi buuba, mais jëmmi seen petit gàlle lay dénoncé.
waaw.
Nga xam ne du aaxiru zaman kese lañ ko dalee dénoncé, mais émission bu ñu mës a def, fu ñu mës di waxee, gis nañ ne émission la bu yàq xale yi, yàgg koo dénoncé. Mais ca dëgg-dëgg du jëmmi famille nag moo ñu tax a jóg, mais jëmmi nit wala jëmmi kuréel déedéet, loolu taxu ñëw, ndax loolu boobaa dafay mel ne tooñ la wala am looy wut la.
Ok.
Mais dañuy xool, bul xool, dañ ne undur li maana al qawli laa lil qaa'ili fal xaqu maqbulun walaw min jaahili. Arab bi dane bu fekkee waxkat mi ngi wax, xoolal li muy wax lu mu doon, mais bul xool kii wax ku mu doon. Dëgg dañ koy nangu donte dafa bàyyeekoo ci kuréel. Léeg-léeg nit ki mën naa am fa mu bokk ak ka mu faral ak na mu ko bëggee tax na du bàyyi xel ne kooku sax am na benn njuumte bu mu war a def. Mais ki nekk ci ginnaaw moom toog di analyser dana gis ne kii li muy wax waxu ko ngir ne benn famille ko neexul wala da leen bëgg, déedéet. Yàgg naa dem ci seen télé yi ñu invité ma fa, te ba léegi buñ ma invité wala seen rajo yi ma dem fa. Kon du problème mu benn famille laa amal problème wala benn kuréel, déedéet. Mais ñaareel day am mbir moo xam ne gis nga ne am na lu muy yàq, nga taxaw alerté waajur yi pour ñu jël seeni matuwaay. Ndax nag sunu mag ñi ñu nu fi jiitu woon, yoon wi ma nekk di ci woote kenn dong laa ci teg sama bët, mu nekk ci sama royukaay, mooy Cheikhul Hadj Abdoul Aziz. Mboolem loo dégg Makhtar Sarr di ko wax rek, jàppal ne Cheikhul Hadj Abdoul Aziz bind na ko dénoncé ko, wala mu wax ko dénoncé ko ba bàyyi. Nga xam ne man bu fekkee am na luñ may wax ne maa ngi koy wax ci nangam, jàppal ne loolu ñi ngi ko doon wax Cheikhul Hadj Abdoul Aziz.
Ndax bu may wax ci njaaloo gi, wax na ko ba tàyyi, dénoncé ko. Sàngara si, dénoncé na ko ba tàyyi. Pecc mu bon mi, dénoncé na ko ba tàyyi. Suñ yaru njaboot gi ñu bëgg a yàq, dénoncé na ko ba tàyyi. Ngóor jigéen gi, dénoncé na ko. Franc-maçon yi, Cheikh El Hadj Abdoulaye dafay tudd ba tudd loosu franc-maçon yi nekk ci Ndakaaru, nga xam ne man yeggaguma fa. Yooyu noonu kon lu ci manti doon, ñun dafa am loo xam ne suñuy maam dañu ko sàmmal ñun bañ jot ci, wareef la ñu sàmmal ko suñuy doom ba nu jot ci. Mais léeg-léeg doomu aadama yi nag ñu ci bari, te ñu bari sax comprendre, dama naan ñu néew laay wax, ñu néew léeg-léeg du ñu analyser lu dul seen bànneexu bakkan.
Ñu topp.
Ak it léeg-léeg dañuy jot sa benn vidéo rek wax ca, xamuñ yow yaay kan. Ñaareel boo gisee léeg-léeg yenn combat yi ko ci dugg ak man da nga reculer waat dellu ginnaaw. Dafa am koo xam ne buy jug dafa am mbooloo mu bari mu muy indaale.
Ok.
Makhtar Sarr nee na nangam, attaques yi bari, saaga yi nangam. Mais ñooñu ñëw après dañuy dem di gëstu ji kan mooy Makhtar Sarr, dem déglu ji ay waxtaanam yi weesu, fa mu jaar, ñamu wax ci ñoom. Ñooñu dañuy mujj sedd guy, xam ne ah kii kat ndekete du diw mee ko yitteel, waaye ndekete moom lu jaaduwul lay dénoncer ak ci ku mënti bàyyi ko.
Waaw.
Moo tax léeg-léeg nit dana ñëw song la, ku ci mel ne El Cheikh, taalibeem yu bari dañoo ëlbatikuwaat ñëw di ma jéggalu. Mën naa cee tudd tur yu bari, te ñooñu am na ci ko am nee na ma daaw ci heure bi ci ñi la doon saaga laa bokk.
Ok.
Mais ren nag dama honnête ne naa la woo pour ne la baal ma àq, ndax Yàlla wan na ma ne lii ñu nekk du dëgg, te wan na ma ko ci anam gu leer naññi. Te ki ma wax loolu jàppoon boole woon na ko moom ci ay xalifaam, te ñi ko représenté ci xalifaam bi la bokk. Te kooku ba may jug di songu kooku ñu jàpp ne mooy seen sëriñ ba, ca ña ma doon saaga la bokk.
Ok. Ndeysaan.
Waaye dem na ba Yàlla indi mbir yi mu leer ci boppam, mu delsiwaat ne ma kat yaa nekk ci dëgg, ñun ñoo nekkuloon ci dëgg. Loolu nag lu ci baree bari jaar na fi ci yu mel noonu, loo xam ne ni nit mooy ëlbatikuwaat ne laa man de dama la doon dégg xaw ma la, waaye bi ma lay déglu wax dëgg fa Yàlla xam naa la, jëriñu naa wax ay waxam. Ba ngay wax ñooñu taxuñ laa jóg, mais jëmmu Yàlla booy wax waxal rek te Yàlla tax. Yàlla moom xol yi moo koy ëlbati nu mu ko soobee.
Nu mu ko soobee.
Am na koo xam ne mën na la saaga 2020, mais du continuer 2021 di la saaga.
Ñu continuer.
Waaye nag ñu ci baree bari léeg-léeg kiy manipuler day ñëw rek dagg sa benn vidéo yónnee ko, keroog la la njëkk a déglu kii mooy kan, wax ca la mu bëgg a wax. Waaye su continuer arrière di déglu ya weesu woon, topp la la ca kanam di déglu, dana mujj nag moom yedd boppam, xam ne kat la mu yëkkati woon mu jib yellul pour mu yëkkati ko. Waaye nag yooyu moom mosuñu koo ragal, ndax ku nekk ci li ñu nekk nii dafay fekk am na ngëm-ngëm bu ko lal.
Leer na. Ok.
Bu ko ngëm-ngëm lalul da ngay reculer.
Ok.
Ndax nag Sénégal la ñu dëkk, tey boo jógee am na koo xam ne lim jàpp ne moom la mën a tëjee sa gémmiñ mooy saaga la wala mu sosal la.
Saaga la. Mais boo ci yamee du la déranger, du la def dara. Comme boo tijjee sa téléphone yam tey oustaz Matar Sarr lépp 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 maanaam.
Ah non, man maay oustaz bi ñuy gën a saaga ci réseaux sociaux yi.
Waaw. Waaw, loolu laa la wax, waaw. Maanaam léegi boo ko tijjee yam ci rek du la def dara daal.
Déedéet, man Seneweb laa miinee saaga.
Ok.
Dama leen wax ne xëy na nit ki dañ ko dul xam. Am na ko am 2018 la la xam, am ko am 2020, waaye koo xam ne nii 2006 yaa ngi ci média ba tey. Mais soo nandul sénégalais yi nag ci retour yi, mais jaratul ngay wax.
Dëgg la.
Te retour yi bokk na ci ki nga xam ne wax nga dëgg joo xam ne arrangé wu ko, amul argument yu mën a taxaw li nga wax mu dindi ko, lenn dong laa mooy saaga la ak diaboliser la, loolu mooy armam.
Saaga.
Dama mas a wax ci làmb ji, Gaston tontuñu ne am na certains oustaz yoo xam ne soxor dong nga tax ñuy wax naan làmb dafa xaraam, xaw ma lan, ku nekk sañ na boo sañoon sa kër mbër nekk fa. Ma tontu ko def ci benn réplique bu tàng jël jër Seneweb ne nag moom moo bëgg mbër nekk këram, te moom sax est-ce que mbër nekk na këram, moom mbër yi lay utee xaalis. Ma indi texte yi rod yëpp wane ne bëri dafa xaraam ak ni mu xaraamee ci charia. Bi ñu posté keroog laa njëkk a lire commentaire sos jëm ci man.
Ok.
Bi ñu posté article bi Seneweb, am ko bind commentaire ne oustaz bi mi ngi fii naan day waaraat te mi ngi ma leb sama xaru tabaski ba léegi fayuma ko. Mi ngi ma leb sama xaru tabaski ba léegi fayuma ko. Ma liir ko ree, ndax man xaru tabaski gëj naa xam wax dëgg fa Yàlla lan lay jar mu bàyyi ko sama poos, ndax suñ wëllëre boo xam ne nii mat na 10 at ak nangam, mën naa ne 15, tabaski gu jot mooy génnee ci poosam ne ma demal nga jëndi tabaski, kooku lu muy leb xar ba du ko fay.
Ñaata la? Waaw, déet.
Après nag yooyu ngay gisaat yu baree baree bari ba ci coow lu mujj leeg artiste boobu noonu ci mbirum plainte bi. Gis naa ci vidéo yu dul jeex aw nit di wax wax yoo xam ne danga naan est-ce que yow dafa am ñaari Makhtar Sarr wala benn Makhtar Sarr bi la.
Ok.
Makhtar Sarr boo xam ne daara jam yol fële, xale ya nangam la leen defoon, lii na lii def na lële, Nga ne ñàkkul dafa am beneen Makhtar Sarr bu bokkul ak mii toog di déglu kii di wax.
Ok.
Waaye loolu yëpp léeg-léeg arme ñu faible ñi la. Arme ku faible mooy saaga ak sos. Waaye nag boo xamee fi nga jëm, yooyu nag du la tax a dellu ginnaaw, du la reculer, du la reculer.
Du la déranger.
Loo bi ma jógee songu El Cheikh Màkka laa def vidéo dal ci kawam. Taalibe mi rey seen bopp defi vidéo, attaque yu nekk ñu attaqué ko. Ma ñëw nag naay wax ne léeg-léeg li may gën a bañ mooy wax li ma mooy li may wax du may reculer ñaareel. Su ma waxee dara nga song ma, danaa taxaw ba nga xam ne li ma wax waxantuwuma ko. Moo tax léeg-léeg mais yow ma boo ma bëggee wax loo ci yenn yi nga xam ne ni du ma mën a avancer, damay taxaw, du ma ci wax.
Ok.
Bi ma ñëwee taalibe yi menacé, saaga, defi vidéo, dama ñëw indi ko aaxiru zaman, def ci lu mat 4 aaxiru zaman. Ba mujj gi gars yi ñooy wër di woote wàllu pour ne affaire yi léegi war nañ ko jeexal.
Ok.
Ba léegi it ci loolu même posture bi lañ nekk rek. Ba fii mu toll nii am na ci mbir yoo xam ne ni yu mel noonu moo koy indi, wax ci dara, jàngat ci, aw nit jóg attaqué ma, saaga, wax seeni wax. Man leen nag woo ngeen pël ci guuxum sow.
Waaw, yow kay nee nañ yaa dàq tontu ci oustaz yi moom.
Waaw,
Waaye comme
woo ngeen pël ci guuxum sow. Waaye lu ci nekk rek du dellu rek, léeg-léeg mën na départ yaram bu tàng, waaye nag tout le temps sama philosophie mooy ci xam-xam la ñuy dellu. Nañ dellu ci téere yi, nañ dellu ci référence yi. Pour li may wax fii laa ko teg, ku koy weddi tamit indil lu dëgër lu mel ne li ma wax wala lu ko gën a dëgër.
Loo fa teg.
Moo tax léeg-léeg yenn coow yi bu jugee sax bu ma ci débat bi dama mujj orienté waat ko ci xam-xam. Te loolu rek laa gis ne léeg-léeg mooy ëpp solo ko yenn xët-xët yi wala lu mën a jur fitna. Mais ki attaqué fa nga bokk, tontu ko ci xam-xam. Su fekkee mënoo ko tontu ci xam-xam, nga bàyyi ñi ko mën a tontu ci xam-xam ñu tontu ko.
Dëgg la.
Loolu yi sama philosophie la pour calmer yenn yi. Nga xam ne débat bu jógee ci xët-xët ak wax yu ñaaw, damay mujj orienté ko mu delluwaat ci xam-xam. Su ko defee bu yemee foofu noonu rek, yàgg na werante, yàgg am ci xam-xam, mais yàgg-yàgg dañuy werante ci xam-xam te duñu doon noon, bu ñu paree ñooy àndaat.
Da ngeen di déggoowaat, yéenay déggoowaat.
Tabaarakallah.